الحمد لله المنعم المتفضل، والصلاة والسلام على النعمة المهداة المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن الختم المحمدي المعلوم والبرزخ الأحمدي المكتوم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني الحسني، وعن وارث سره المطلق وخليفته المحقق مولانا صاحب الفائدة التيجانية شيخ الإسلام وسعادة الأنام، وعن جميع خلفائه إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. حضرة الشيخ إبراهيم بن الشيخ الخليفة المعظم الشيخ أحمد التيجاني بن الشيخ إبراهيم، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, képp ku fi teew, di jiital ci nuyoo boobu suñ mag, suñ kilifa Cheikh Ibrahim ibn Cheikh Ahmed Tidiane yi. Su ma ko tuddee rek, tudd naa mboolem ay rakkam ak ay doomam ki jarbaatam ak mbokki taalibe yi fi teew ak kilifa yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di tàmbali kàddu gi ci sant Yàlla bu baax ci jataay bi nga xam ne jataay sant Yàlla rek la. Gannaaw buñ ndokkalee suñ bopp ci guddi tey yi, guddi sell yi nga xam ne ñu ngi koy dund ba weeru Rabiul Awal wi teroo ba léegi, di ci feeñal suñuy cofeel, suñuy mahabba bi nga xam ne moom lañ nàmpee ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, mu jëm ci cofeel boobu jëm ci sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne di ko bégee digle la, topp ndigal la ci digal Yàlla yi. Bi ñu wax ne: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu wa huwa xayru mimma yajmaun." Kon buñ dajee fii tey biig ñu fanaane di jàngat ay dundam ak ay jikkoom yu kawe, dañuy gis ne loolu dafa dëppoo tey ci jamono, li jamono gën a soxla, rawatina jataay bi nga xam ne ay ndaw ñoo ko sos, tuddee seen bopp Fityaanu Sidqin. Mu mel ni tur la nag woo xaw a siiw ci ay kuréel yu bari yu koy tuddee seen bopp. Loolu di tegtale rek ne taarix dafay répété wu, histoire dafay répété wu, taarix yu'iidu nafsa. Ndax Fityaanu Sidq boobu Mawlana Cheikh mi ngi koy tudd ci ay woyam, te booba ci jamono Koosi la, ba muy fàttaliku gàdd ga, bay wax danaan: "Tazakkartu wa zikra tukaddiru li almahya layali ijtimaai alxayi fi xadrati alulya." Di dem ba naan: "Tanazaa kaasa zikri ashaabu cheikhina wa zikri rasulillahi fi arfai almahya." Fa muy tuddee Fityaanu Sidqi nag, mu ne: "Yuxaadiruni fityaanu sidqin qad axlasu ila Allahi qasdan lan namuuta wa lan naxya." Mu ne mi ngi jékkiwaale, mi ngi teew ak ay ndaw, ndaw yu dëggu ci Yàlla. Mu ne ndaw yooyu ñu dëggu, ñu am sidqu, am lixlaas, dara taxu leen a jóg nag lu mooy Yàlla rek mooy seen jubluwaay, faalewuñ dund ak dee. Tey jii nag buñ gisee ay ndaw di fas ay jataay zikr fii ci Markazil Fayda, Ci madinati Cheikh bi nga xam ne waxoon na ne diri na sembaanam ci mboolem dëkk yi, di wax itam bay junju ne fii kat ay gaay Yàlla ngi fi, ay góor Yàlla ñoo xam ne seeni yëg-yëg ak seeni mos-mos, seen zawq mi ngi mel ni yëg-yëgi Ibnu Arabi al-Xaatimi. Te kan mooy Ibnu Arabi al-Xaatimi ci gaay Yàlla yi? Ku mag la ci ba ñuy wax ne fam àgg ci dox ci biir xaqiqatul muhammadiya, moom ak jiili gisuñ ku leen ci jiitu. Kon bu Cheikh di wax bay junj ne fii ay góor a ngi fi ñoo xam ne fiihaa rijaalun zawquhum kal xaatimi, dañuy gis ne kon fii lii lu fi cosaanu la, ay ndaw yu fas jataay zikr. Ndaxam sax dañ daan tuddee fii nii, dañ daan ràññee ca njëlbéen fay madinati ahli zikri lañ wax ne noonu la ñu daan dàkkantalee. Amul bés ñu ne booy traversé fii booy lar rek lu muy ne yaa nga dégg géewi sikkar yi ña ngay jolli ca kaw. Démb nag mooy tey. Waaye jataay yi bu amee ay ndaw sos ko, dana baax tuuti ñu fàttali leen lenn ci tarbiyat Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Dana baax tuuti ñu fàttali leen lenn ci manhaj tarbawi li Cheikh. Sëriñ bi naka la daan yaree. Dëgg la, fi mu ne bëri na cheikh tarbiya murabbi ñi nga xam ne cheikh murabbi yi ñi ngi multiplier wu, ñi ngi bëri. Te léeg-léeg mu mel ni da ngay gis ay ñoo xam ne ñii nii ñoom ci seen bopp ñu yar leen ci lañ toll, ñu daal di yàkkamti rek, gaaw rek, dogkaala rek, commencé sos di recruter. Yu bëri di xew nag tey ci faydu bi, ñu di ko ci gis yenn phénomènes yi, dara waralut ko rek lu may lu mel noonu. Te yooyu nag Mawlana Cheikh daan na ci prévenir, daan na ci bàyyi xel, bàyyiloo xel, di wax xutura bi nga xam ne mi ngi nekk ci xëy rek dogkaale rek commencé di oote, te fekk sax yow ci ñu defar la ci nga toll. Wax na nag ne ku def tasaddur ci machixati qabla sudur izni, njëkk ngay am ndigal, xëy rek dogkaalew rek commencé di recruter wu, dajeeg ndaw lu bëgg Yàlla, mar Yàlla, yàkkamte am fatxu, mu dajeeg muqaddam buy yàkkamte am taalibe, daanaka sax duñ jaar ci jaaruwaay yi ni nga xam ne noonu lañ gis ñu ko daan yaree démb. Ñun rek ñu ngi fàttaliku, waxuma sax génération yi njëkk yi, waaye ñun ñu ngi fàttaliku rek ci jamono Seydi Ali, ay jamono yi ñu daan ñëw di jël azkar tarbiya. Bi ñëwee ci sëriñ bi Cheikh Abdullah di ko wax dañu bëgg a jël azkar tarbiya, mu ne la waaw baax na, di natt, di la seet, di testé sag dëggu, sag dogu, ndaxte mbir yi dëggu daf ci am solo. Sidqu gaay Yàlla ñu ne kaada sidqu an yakuna murshidan, daanaka sax sidqu dafa xala nekk lu lay yar, dëggu ci mbir yi balaa ngay wax sellal. Waaye léegi nag da ngay gis yu bëri yoo xam ne lii nii tas nit ñi te tuddee jama mbooloom Mawlana Cheikh ahlu tarbiya, yar bakkan bi lañ ci wax, fexe ba mu defaru, laabal ko, jikko jikko yu kawe yi, jikko yuñ tagg yi. Moo tax képp koo xam ne kii nii yaa ngi askanu ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, di meloo yenn melokaan yi, di jikko yenn jikko yi. Bu may askan nag, al intisaabul xaqiqi laa ci jublu, laa bëgg a wax askan wu dëggu yi, doo rek ci deret. Dëgg la, askan ci deret yi tamit baax na. Cheikh mu ne fondement la wala fondation, nga teg ci tabax mu jóg. Waaye askanu dëgg-dëgg mooy bu ruux yi, gannaaw boo amee askan tiini bi, nga fexe ba dëggal sa askan ruuxiyan tamit.
Te loolu dafa am solo ci képp koo xam ne kii nii yaa ngi askanu ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, nga fexe ba duñ gis ci yow dara dara luy xaw a niroog ak manki manki ak wàññeeku. Léegi nag dem nañ ba yu bëri yoo xam ne dafa gane si gaar ci faydu bi, noppi guñ ci noppi noppi gu yàgg tax na mu mel ni lu dem ba balaab. Te sëriñ bi ci boppam moom daf ko daan aaye di tudd, di zikkar, di ko jokkaleeg turam. Jàngat nañ ko ci ay bind yu bari mu ñëw ci. Kon nag buñ toogee ci jataay zikr di waxtaan ak ay ndaw, dana baax ñu fàttali leen Cheikh Ibrahim radiallahu anhu li mu wax ne mooy uslubu tarbiya, manhaj tarbiya. Sànq Oustaz Ibrahim Ndaw Zakir bi muy ekkati xasida boobu, bi muy wax ci axis axis yaa muxiis al kawni li korobi, ma ngay wax ca biir banaan bi zahiri shar'i wa nuuril mubini urabbi salikina bila këddin wala riyabi. Mu ne ci leer ak sharia bu leer bu wér ak leer ak xaqiqa bu wér, moom ci lay yaree, ci lay tarbiya ñi nga xam ne ñu ngi sóobu ci lu amul nag benn coono, benn jafe-jafe, ci lu amul benn sikk tamit, benn déng-déng. Ndax moom wax dëgg Yàlla am li nga xam ne noonu la gaa yi Yàlla yi sufiyanke yi daan yaree bu njëkk, moom Yàlla daf ko jagleel moom tawaytoom yu bëri yooyu ngay dégg muy wax tawaytu saxaabi fi tariqi anaa wa kulluhum bil jazi naala munaa, wala ngay dégg mu ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridi alwasli lilxaqi bilxaqi. Mu ne lemal, moom Yàlla daf ko may mu lemal ay toppam ñi nga xam ne dañoo ñëw soobu jëm ci Yàlla, mu lemal, mel ni daf leen a lemal yoon wi, maanaam Yàlla yombalal leen ko, nooyalal leen ko ba nga xam ne buñ leen jës boo rek ñu àgg ci seen borom. Léegi-léegi nag boo jànkuwante ak yenn coono yi, dafay mel ni affaire bi dafay yomb ba dootoo, dafay mel ni dootoo ittewoo li Cheikh di wax aadaabu suluki. Boo déggee mu naan leen laa budda lakum min alxuduri maana fi kathirin min al awqaati li taaxuzu anna aadaab suluki kama axastum xaqaayiq al jazbi. Yu mel noonu moo tax mu di koy wax. Mu ne faw ngeen di faral di teew ci ñun ci li gën a bëri ci seeni waxtu. Teew ci moom nag mooy di delluwaat rek ci ay waxam, ay jàngaleem, ay yaram, mbindam, ndax ngeen delluwaat meloo melow tegginu sóobuwaay yi nekk ngeen amee woon xaqaayiqil jazb. Ndax teggin yi tamit dafa baax, ni mu ko waxee, ta'addubun fi zahirin wa batinin bihi yuraqal mar'u lil mawatini. Am teggin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci ngay rek jéemee éegee jëm ci barab yu kawe yi. Te fii danañ fii gis léeg-léeg yenn comportement ci biir ci xadara bi fii nii ci pays bi, nga xam ne fii li ko wër nii yëpp xaram la. Jëmmi bés am na xew-xew bu fi amoon, ñu ngi koy fàttaliku ci fin année 70 yi, début année 80, lu mel ni genre meeting ay politique yii nii, lu niru am po. Cheikh Seydi Ali ak Cheikh El Hadj Abdoulaye oote daje fii ci jataay ci jumaa ji, waxtaan fi waare fi waxtaan wu tàng. Mi fàttaliku Seydi Ali ba muy wax, mi ngi wax ci biir naan sëriñ bi tëdd fii ñu di fi fo di kawam. Mu ne fii xaram la, li yëpp xaram la, Medina xaram la, pays bi. Mooy Barab buñ war a ormaal. Maa ngi koy nettali keroog ci waxtaan bi fële ne le fii da ngay toog rek gis ku sol yére lu ko neex, yére yu ñàkk yiw, ngeen romb fii ci ron néeg baay bi di dem, kenn du ko wax dara ndax noppi gu ëpp gi. Xëy na sax ñoom ñu bëri duñ xam lu xew, waaye barab bu mat a ormal la. Moo tax yu baax dana baax léeg-léeg ñuy fàttali ndaw yi ñi nga xam ne mag ñi ci lañ nekkoon, loolu lañ doon yare. Te Mawlaana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bëri at zimmatu baatam ni poto dëgg-dëgg, lim doon leeral yëpp leeral na ko. Léegi nag lépp mool nañ ko, téere nañ, génn nañ, ñu ci bëri traduire nañ ko, ngant amatut. Bu dee da ngay bëgg a wax ne jàngo arab, yu bëri traduire nañ ko ci français, barrière linguistique yi amatut ci yi ci anglais. Te daan na wax ne ku Yàlla tànnal diine ju mel ni diine ju tam ni nii, waratoo def sa bopp ndaw loo xam ne nii ku jël rek di foye di nax. Waaye ku Yàlla tànnal cheikh rabbi bu mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, nga xam ne léppam mi ngi ko wéeroon ci alquran ak ci sunna ak ci defar xol yi, defar xol yi. Parce que moom daf doon wax ne bu fekkoon ne jox nañ ko ndigal muy soppandiku, du soppandiku lu moy ci defar xol yi. Parce que xol yi, xol bi bu yewenee rek lem yewen, comme ni mu ñëwee ci xadis: inna fil jasadi mudghatan ida saluhat saluha al jasadu kulluhu wa ida fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Am na lumb bu nekk ci jëmmi doomu aadama, bu yewenee rek lépp yewen, waaye bu yàqoo yaram wi yëpp yàqu. Cheikh Ibrahim nag bu waxee ne buñ ko joxoon, mayoon ndigal ci soppandiku, maanaam ci tasarruf, pottasu ne taw bi wàcc rek mu wàcc, mu ne kon du soppandiku ci lu may lu yewenal xol yi. Loolu nag dëgg-dëgg cëram la, cëram la radiallahu anhu. Mu soppandiku ci xol yi, dëgg-dëgg cëram la. Xëy na li ishaaraat xam nañ li ma bëgg a wax, munuma sori ci foofu. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim bi wax doon wax naan: qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Bu demee bi wax naan buñ ma joxoon, buñ ma bu doon so la uzina li tasarruf la rafatu himmati an tasarruf fi gayri islaahi al qulub. Kooku amoon na tasarruf, waxin la, dafay def li ñuy wax forme d'insistance, dafay te kii de lim bëgg a wax ne dëgg dëgg itteel na ko pour mu defar xol yi, te dëgg dëgg xol yi tamit defar. Ni mu waxee rek ne buñ fexee ba éwénal suñ diggante ak suñ borom ak suñ xol, daanaka daal defal nañ ko dayob teraanga. Iza saluha ma baynakum wa bayna rabbikum faqad niltum gaayatan fi ikram, radiyallahu anhu. Kooku kuy askanu ci moom, mbiram po ay caaxaan ak yenn comportement yi nga xam ne dara lalut ko rek lu may réer, réere mbir yi, ñàkk xam. Ndax jàpp ne taxaw ci mbedd mi wala nekk ci réseaux sociaux yi di waxtaanee maarifatu billahi, loolu mooy mbir mi, comme réere nga mbir mi. Cheikh li mu wax dafa leer, nee na moom li ko éem mooy ne tekk rek, ñu seen la nga toog ne dem tekk, fekk yaa ngay dem di wéy di dem. Yasiruuna seyran fil majalisi faajaban li seyril julusi yusbihuna suxura, radiallahu anhu. Da nga leen gis ñu toog nii de, fekk ña ngay dem seyrul julus. Te nim déggee woon arab, radiallahu anhu. Waaye moo wax ne cheikh lim ne wa yujibuni samtu tawilu fa innahu dalilu ala irfani wal xaalu muxbiru. Loolu mooy affaire bi. Fi mu ne nag dem nañ ba mel ni booy wax di tegtaloo, di indi ay ayaatu quran yi, di wax xadis, di wax waxi gaa yi, ñu ne ah, kii daal mahjub la rek, di kii di yaakaar nañ ne uññi mbooti Yàlla yi, loolu mooy affaire bi. Te loolu cheikh mu ne ashaddu min irtikaabil xaraam ifshaau asraari rububiyati. Mu ne uññi mbooti Yàlla yi moo gën a tar def lu xaraam, ak def lu xaraam ni mu garaawee. Kon nga xam ne kon loolu te tamit nag Yow mi toog di wax di jóg a ub jéem a uññi mbooti Yàlla yi, pourtant yaa ngi am secret mbóot yoo xam ne bëggoo mu feeñ. Kon nañ seetluwaat, delluwaat ci njàngaleem Mawlana Cheikh Ibrahim ak yaram Salaf Saalih ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon. Waaye ñëw fii nii ci pays bi di bërki démb dañuy dekk julli suba ba pare rek am ñu ñëw ba sës ci bunt mihrab bi di def réel réel réel, nit ñaa ngi ci biir, am na ñu toog di def seen wird lazim, ñii ñu ngi toog di jàng alxuraan, ñii ñu ngi, waaye ñi nekk di tàccu di kii dafa far sax nit génn, am ku génn ne leen ngeen am ñu am xorma, sëriñ baa ngi tëdd fii, jumaa jaa ngi nii, ñuy def yenn comportement. Waaye lu ci bëri nag noppi gu ëpp gi la, dafa mel ni dañ seetaan bi. Dem nañ daal ba am na yoo xam ne sax kenn ñemeetu cee waxee. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim li mu wax dafa leer. Mu ne ku bëgg a nekk ak man na nga topp yoon wi ma sóobu, fi may jaar nga jaar fee. Man arada an yakuna ma'i falyasluk tariqi fi al axwaali wal aqwaali, imtithali al awamiri wa ijtinabi nawahi fi zahiri wal batini wa taatush wa tashawuq ila al wusuli ila mardatillahi wa rasulihi radiyallahu anhu. Mu ne ku bëgg a nekk ak man na nga nekk man ci li ma nekk, ci wax ak ci jëf, di topp ndigal yi, ci xaal ak ci wax, ci jëf, ci topp ndigal yi ak bàyyi tere yi. Waxtu wu nekk nag ngay mar, mel ni sa lisaanu xaal dafay wax naan ndax ndollal am na. Mu wér la ne la pay ba naan la wala day naa mazid, hal min mazidin, fekkee moom la sa lisaanu xaal ne la leer ne la mu pay ba naan la ah kay ndollal am na. Tey tamit nag wëttandikoolu na ne di wax, di jéem a def tasadu, di woote te ndigal amagut. Ni ma ko tàmbale woon ci sama wax, mu ne loolu dafay tax dafay dagg nit ki. Te nee na daawa yenn oote yi bokk na ci liñ la ci puniré, maqaama ba nga doon oote doo toog ca faf sax àgg. Loolu mooy ci gën a sedd. Waaye nee na di oote maqaama boo àggut, Yàlla daf lay gàccaal ci sa biir askan. Xam nga am gàcca ci fuñ la xamewut sax mën naa oyof, waaye gàccaal la ci sa biiri nawle, ci sa biiri askan. Bayna abnaa'i jinsi yi, loolu dëgg-dëgg gàcce gënu ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon yenn yi jaru ko. Nañ delluwaat ci njàngaleem Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ci sukkandiku ci lim waxoon. Moom lim doon wax dafa leer, mi ngi doon dox ci ji roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay waxam yu bëri loolu la ci wax. Benn modèle la am, benn exemplaire, benn repère la am, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dem na ba dox ci ba àgg ci boo xam ne fii nii, dégg nga, nee na xel sax mënatul koo jàpp. Ni mel ak yonent bi, mu ne xel sax mënatu koo jàpp. Xëy na maa ngi guddal. Xaali ma al Mustafa laa aqla yudrikuhu, salla alayhi llahu munzilul kutubi. Kon daal dañuy delluwaat di ndokkalewaat xale yi ci yitte ji nii. Lii nag, comme ni ma ko waxee ci tàmbali bi, depuis démb la woon te mook dëkk bi ñoo maase jotaay zikri bi alxames guddi bu nekk dañ daf daan am majlis, ñu pare sëñ bi daan waxtaan ak nit ñi. Kon nañ delluwaat ci njàngale Mawlana Cheikh Ibrahim. Lu ci bëri nag li ko waral rek mooy réer, ñàkk a jàng. Nañ fexe jàng. Sëriñ bi moom lii mu indi oote bi nii daf cee jiital xam. La budda an tuqaddima taallum. Bañ na ko sax ba taalif téere boo xam ne noonu la ko tudde, Tabsiratul Anam bi anna al ilma huwa al imam. Xamal nit ñi ne xëy ne xam-xam daal mooy jiitu. Ah, waaye rek ñëw rek toog rek ñu ne nii rek nga yootu jël may nijaay ma ba maa ko fi firi. Du sotti de. Du sotti de. Du sotti.
Faw ñu delluwaat ci li nga xam ne mooy njàngaleem Mawlana Cheikh ak yaram ak njàngale. Jiital nag tamit lépp xam-xam, njub, diine, topp Yàlla. Sëriñ bi lii la wax, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na moom amul lu gën a foor. Waxtu wuñ waxee mu ne fu ñu ma laajee luy sama mazhab, kuy sama soppee, bu may tontu, tontu li mooy ne yonent Yàlla Muhammad rek la sallallahu alayhi wa sallam. Wa in tasaluni an habibi wa mazhabi, jawaabi rasulullahi xiina ujib. Moom la daan dox di do, moom la daan topp. Mu ne bu doxee mu dox, bu taxawee mu taxaw. Ida saara, bayt boobu ñëpp mokkal nañ ko. Ida saara xayru naasi sirtu waraahu, wa in xalla yowman fal masiru baidu. Nee na moom lay roy. Kooku kon ku ko topp yaa ngi ci yoon wu wér, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bunt Yàlla bi nga xam ne képp ku ko dikkal ci beneen bunt bu dul moom rek doo dugg. Wa baabullahi alladi man wafa min gayrihi laa yadxul, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu am chance bu toll ni nag, ñu am chance bu toll ni dëgg-dëgg ànd ak aji ommat boo xam ne bii nii cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom wax na ko, nee na mbootam jërmeelu daf ko jël defaat ko ci xolu toppam askanu ci Cheikh. Ndax dëgg-dëgg moom li ko utalee tàggkat yi yonent yu ci bëri sallallahu alayhi wa sallam mooy ne moom daanut em rek ci tagg Muhammad ibn Abdillahi alladi wulida bi Makkata wa hajara ila al-Madina sallallahu alayhi wa sallam, waaye daf daan dem ba ci xaqiqa. Moo tax nga gis lii ko Yàlla defal. Démb rek ci lañ fanaan ñi wax lim ko indil ci cofeel boobu, lim ko jural, lim ko indil, lim yëkkatee biram ak xeetam ak askanam ak lépp. Moom moo doonoon royukaay. Kooku ko am, am nga royukaay, am nga bëgg mag. Fi mu ne nag nekkatuñ ci jamono boo xam ne bii nii da ngay ñëw ñu tënk la ci benn as ruq, di lay kii rek, di lay àndute, di lay gëmal yoo xam ne yii nii taxaw doo jotewut ak dara ak peut-être Mawlana Cheikh Ibrahim ni radiallahu anhu. Ndax moom lépp ma leer raatam ñu poto, waxoon naa ko sànq, lépp daf ko bind, wax ko, leeral ko. Kaset yaa ngi fi, bind yaa ngi fi, taalif yaa ngi, heure bu nekk ñu ngi publier di génnewaat ba ci mawsim bii nii ñu aj kii bi ñu nekk nii, gàmmu gi, téere yu bëri génnaat na. Kon kooku ku ko am waroo di dem ci ñàll dafay gàgganti ko. Léppam leer na. Bu kenn nangu ñu tëj la ci as ruq rek di lay nax, di lay gëmloo yoo xam ne yii nii maa toog ci kursi bi, maa xilaaf danga xanaa fauteuil bi bala nga cee toog, ki ci toogoon jóg ba pare, bu jógee ba waaye libéré place bi nga mën cee mën a toog. Waaye loo xam ne ci azali la aju, xaqiqa la, laa yataxayyar, xaqiqa du soppeeku. Kon ñu ngi gërëm bu baax waa kër Mawlana al Khalifa Cheikh Ahmad Tidiane, Mawlana al Khalifa Cheikh Xaadimul Ummat Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, atallahu baqaaw. Di gërëm waa kër Cheikh Serigne Ousmane Ndiaye, nga xam ne moom itamit kóllëre gu dëgër moo ko takke woon ak Cheikh Abdullah ak kër gi. Li tax xam naa xale yi seen xel dem ci ñu tëralee leen seen programme jotaay bi, dañ ci am luñ ci jàngat, luñ leen ci nettali, muy parrain yëpp, ñi nga xam ne ñoom lañ ko parrainé yëpp. Xam nga waa ji dañ ko laaj ne ko ku la gënal ñaar ñi nii, ku la ci gënal, sa xarit wala sa mbokk? Mu ne sama mbokk bu nekkee sama xarit. Muy wax ju xóot, wax ju am solo. Loolu nag moo nekkoon ci diggante Mawlana Cheikh Abdullah ak Mawlana Xalifa Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhuma. Waa kër
Cheikh Ahmad Lamine Baba.
Après ma jox la dégg. Maa ngi guddal, guddal naa ba pare sax. Ñu ngi gàttal foofu, dañ doon Waxtaan rek ci buntu nasiha, diine nasiha. Qila liman ya rasulallah? Mu ne diine nasiha la, diine laayante biir la. Ñu ne ko mu ñeel kan? Mu ne lillahi wa li rasulihi wa li aimmatil muminina wa ammati. Ñeel Yàlla ak yonentam ak yelimaani jullit ñi ak amati naas. Moo taxoon ñu doon fàttali wante, ndax fi mu ne lii feeñ, lii bëri luy xaw a taqal lu gane si ci fayda bi dafay bëgg a bëri ba mel ni lu naturel, lu normal, te tamit jotewut ak dara ak oteeb wala njàngale Mawlana Cheikh Ibrahim. Dafay baax buñ tasee tey ñuy ci laante biir, di ci waxante, di ko fàttali wante, di fàttali wante. Loolu ci buntu boobu rek lañ yëkkati woon kàddu, di gërëm ñëpp ñi fi teew. Ñu ngi gis ñëpp, mbokk yi yëpp teew nañ. Waa kër, wax tudd nañ ko sànq, waa Cheikh, kër Cheikh Mouhamadul Amin, ñoom tamit ñi ngi teew. Ñu ci bëri xam naa du Cheikh, xam naa programme bi comme tiimuma ko, damay jox suñ mbokk Cheikh Baye El Hadj mu mottali manqué manqué yi nga xam ne jot na fee jib. Di dellu rek di ndokkalewaat ñëpp, gannaaw buñ jiitalee ci loolu kilifay pay bi, ci njiital Mawlana al Xalifa al Muazzam Xaadim al Umma, xalifati Cheikh al Islam, Cheikh al Islam Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, ak ki nga xam ne moo doon taxawee gàmmu gi, Mawlana Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass, ak seeni rakk, njabooti Mawlana Cheikh, ak al imam al akbar Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé, ak mboolem kilifay pay bi. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla, di leen di wax wa kullu amin wa antum bi xayr. Di ñaan Yàlla ñu yàgg koo teewee gàmmu waane mawlid, waane mawlid. Yàlla yokk ñu ba ñu yokk suñ cofeel ci Mawlana Rasul sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy garantie texe àdduna ak alaxira. Yàlla def barke ci yëngatu yi, def ko ci dal yi, barkeel lépp lum ñu jox, ubbil ñu mboolem buntu xéewal yi zahiran wa batinan, def ñu dëgg-dëgg taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim xaqiqatan. Kon neex rek mën ngaa yëkkati sa loxo ne ma taalibe Baay laa, waaye nag dëgg-dëgg da ngay fexe mu nekk dëggu. Buñ la gisee rek gis ni nga xam ne noonu la melalee, mu ne am toppam, ñu mel ko. Suñ toppee wax jooju ñu doon junj ci lettre boobu, gudd na, ay ndaw ñoo xam ne tudd na leen fa, wax niñ meloon ci jamono njëlbeen fajril fayda, dem dañ daan dem ba fàtte àdduna, fàtte lépp lu ci aju. Kon yàlla na Yàlla di saxal loolu waxtu wu nekk ci fayda bi, ba dara loo xam ne lii nii rek luy wane ak manki manki duñ ko ci gis, parce que dëgg-dëgg loolu mooy li war a nekk, loolu mooy li Yàlla ci pays bu mel ni pays bii nii. Jiital ci xam bañ a def rek wari bu nijaay Maba ba maa ko fi firi faw. Yal na Yàlla gërëm te sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.